Salaamaaleykum mbokki internetu Dakar Live TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziyaar leen comme ça su nekk rek ni ñu koy defee, daal di dem xool askan wi, xool la nga xamante ni moom mooy ñaqar bi seen xol, comme ni ko wolof di amee, ñu daal di am ak ñoom jotaay. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moom moo di Samba Gueye. Moom nag mu am jafe-jafe yi nga xamante ni daal dina koy dal, moom moo di bëtam yi nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom dénk dafa tàmbali muuru. Benn bi sax suñu ko déggee daal dafa daal di muuru. Moom nag li ko indi ak la nga xamante ni tey ji falaka bi toll, dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee mu dikk ak ñun ci naka la ñàkkee ay bëtam. Samba, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay
Maa ngi lay fay soxna si, di leen nuyu. Di leen sant ci déplacé bi ngeen def ba ñëw ci man. Di nuyu waa Sénégal gépp. Di nuyu xalifa général de Mouride. Di ko ñaanal fan gudd, di ko ñaanal xalifa général nekk Sénégal yëpp. Di jaale sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Modou Xabir, ndax waajur mu dafa nelaw tey ci Touba. Di ko jaale waa Kër Massamba gépp. Di leen wax Yàlla na suñu borom yokk leeram. Di ko jaale islamique bi ñëpp. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Am na solo.
Di nuyu sëñ Moustapha Diouf Lambaye, parce que maa ngi fii ci këram. Di nuyu sama mag ji man Thierno Gueye. Di nuyu honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly ak honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Am na solo.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, am na solo. Ñu gis ni jamono ji yaa ngi dund jafe-jafe, li ko waral sa ay bët dafa daal di muuru, waaye lépp dafa am fu mu tàmbalee. Ndax mën nañoo xam sa bët yi muuru fan la la fekk ak lan moo tax mu dal la?
Waaw, bët yi ci prison bi la ma dala, ndax ginnaaw bi ma nekkee ci liggéey, oo mun benn jafe-jafe bët. Dama doon liggéey ak benn commerçant bu ñuy wax Babacar di ba dëkk Touba, ba wàññee benn kër ñaar ñett mooy këram. Kon ñun ñaar ñoo bokk benn koñ. Yàlla mi dara taw mu nekk Cees liggéey, jël ma may jaayee ci àll bi. Boole ma ak benn commerçant bu ñuy wax Mbacke Diop ci place bi, mooy jox ay bagage ma jël di jaay. Mais boole gi nag tekku day yëkkati bagage di ma ko jox, day bind facture bu leer. Bu ko su ko bindee jox ko Baye Abdou wala Baye wala Nday Awa wala Babacar di ba jëmmi boppam, mu jaar ci loxo ñu vérifié ne ma Samba jëlal nga dem jaay. Su ma demee jël jaay, su weer wi dee ñu taxawaat def tour ñoom ñëpp, ma yëkkatiwaat seen bagage jox leen. Ba benn suur ma xëy rek mu jox ma convocation. Ne ma ne ko lii mun ma gendarmerie Ngent moo la ko jox. Ma xëy dem gendarmerie Ngent, fekk fa commandant bi, nuyoo ak moom. Mu ne ma yow la fi Babacar yabal? Ma ne waa. Ma demal, dinaa woo Babacar Diba. Ma ñëw di liggéeyaat sama liggéey, Babacar laaj ma, ma ne ko ah man de dem naa, waaye commandant bi neen dana la woo. Mu ne ma kon demal nga leen liggéey. Ma liggéey wàcc, mun ma sawaay de kon maa ngi jéggul ndax convocation bi ba la jox gendarmerie moo la ko jox, ndax Mbàkke bi newoon ci place dañ koy jàpp. Yëg nga ko? Ma ne ko ah yow de yaa ma ko wax. Kon dañ koo jàpp. Mun ma loolu la lay laaj. Ma xeer suba ma joxaat ma même convocation, ma dem fekkaat fa ka ma fekkaatoon. Muy commandant seet mu ngi may dégg. Mu la mu ñëwaat ne ma ana ñu fi Babacar yow? Ma ne ko man ci laa bokk. Mun ma demal, dinaa woo Babacar. Ma dellusiwaat, Babacar ne ma yow saa da ngaa wujjut. Ma ne commandant bi neen dana la woo. Mu ne kon ok, demal nga dem liggéey.
Deuxième fois.
Bu deuxième fois.
D'accord.
Ma ko ne dem liggéey. Bi ma toogaatee ay 3 mois, commandant bi wol boppam ci téléphone ci boppam woo ma, dama Samba ñëwal, dama laa soxla. Ma bàyyi li may def dem wuy ji ko. Def naa fa 2 heures de temps mu may laaj.
Ci commandant bi.
Waaw, bi ma ñëwee mu ne ma maa ngi lay laaj ci affaire place Babacar bi. Ma ne ko ah man de liggéeyu ma ca place ba, dama fa jëlee bagage di jaay. Mu ne ko de jaayoo place? Ma ne ko ma jaay ma fa, àll bi laay jaay, yor oto ak chauffeur di liggéey, mais place ba mu jaay ma fa. Mu ne ma Mbacke Diop de nee na bu la mosaan a jox facture ba pare, day yëkkatiwaat yeneen bagage jox la ko ci suuf yu mu bind. Ma ne ko loolu de ay tuuma la, da ngaa war a woo Mbacke. Mu ne Mbacke dañ koo téye. Ma ne ko xam naa dañ ko téye, mais nag nit boo ko tuumaalee xanaa dañ ko indil preuve.
Mbacke mooy kan?
Mbacke Diop moo ne woon ci place bi.
D'accord.
Di bind facture yi. Mais dañ ko téye woon. Mu ne ma waxtaan balaa, ma ne ko ba waxtaan balaa neex nga fekke ko, comme Mbacke Diop nekku fi, du ma la mën a tontu ci place bi. Bu dee oto bi moom wala àll bi su ma ci laaj ma, mais place bi xamuma fa dara. Mun ma ko nu ngeen doon liggéeyee? Ma ne ko diñ doon liggéeyee de passé wut. Mbacke Diop moom nga tudd na ma daan joxe bagage, amul droit yëkkati bagage jox ma ko. Li muy def mooy bind facture bi jox ko Babacar wala Ndeye Awa wala Baye Abdou, ñu vérifié ko, dama Samba jëlal nga dem jaay. Su ma demee jaay, weer wi dee tax ñu taxawaat ñoom ñëpp def tour. Ma yëkkatiwaat seen bagage. Bu fekkee 50 millions lañ ma jox, ma yëkkatiwaat 50 millions jox. Bu fekkee dafa manqué 10 millions, ma wàcc bagage oto bi jox leen seeni bagage. Mu mat. Te liggéey naa ci loolu 5 at, mosuma am ak ñoom benn xaalis ma la mel. Moom mu ne ma man maa vérifier sama bopp sama digganteeg Yàlla. Moom commandant bi man ma déglu naa la 4 weer, topp naa la affaire bi, yow su yoon nekku ci, demal nga dem liggéeyi.
Commandant bi la.
Commandant bi, commandant seet mu ngi may dégg, mu wax loolu bu ngent.
Ne ma demal nga liggéey, yow lii sa yoon nekku ci, place bu tàkkoon ba jeex sax yow sa yoon nekku ci. Kon ma dem liggéey ñëwaat, Babacar ne ma yow da ngaa demut, lan la la commandant bi wax? Ma ne commandant bi li ma wax boo ko bëggee xam nga woo commandant bi, ndax commandant bi moom moo mu ne ma kon baax na. Daa ne ko daa di xaw a mel ne ku découragé daal. Ma kon nag waa ji kon am na lu mu bëgg ci man. Ma ko ne dem liggéeyi. Bi ma liggéeyee ay fan, liggéeyaat ay quelques jours, sama benn waay woo ma ne ma Samba dama laa soxla. Ma dikk toog, mun ma sa gémmiñ gi xesoon na, sa doomu ndey moo la koy wax. Dégg naa diw de dem na tribunal ba tudd na la fa ne dala doon jox bagage yi Babacar yi manqué ci place bi. Kon bay ba nga jéem a daw wala nga woo say mbokk. Ma ne ko man sëñ bi dama woo kenn, ndax tuuma moom yàgg na ci àdduna. Àdduna moom képp kuy daw tuuma wala nga ragal jërul nga fi ne. Nit ki def mooy daw, mais ku deful dara jërul ngay daw. Lu ma ci mën a fekk ci dëgg laa ciy dugge te dëgg laa ciy génne. Kon damay toog ci place bi kon ne liggéey. Mun ma kon baax na. Ma ne ko nag tuuma moom def nañ ko ñëpp. Cheikh Béthio Thioune jaar na fi ci tuuma, Sëriñ Saliou, Serigne Touba jaar na ci, ñeneen ak ñeneen jaar nañ. Kon man bu ma tuumaalee damay fexe ba du ma ci taq rek, du ma koy moytu. Waaye te incha Allahu rabbi dinaa ci génn ak jàmm. Léegi nag ci biir loolu mu man ay 5 weer siis seet ku ñuy wax siis seen woom. Fekk boobu maa ngi defaraat samay bagage di liggéey. Comme mooy sama kilifa, mu ñëwaat ba ci moom. Ne ko Babacar, man de ku ñuy wax siis seen damaa woo ci tribunal. Mun ma lu mu lay doy? Ma ne ko ah, ñëw lu ma wuy la ma wax de. Mun ma kon demal nga wuy ji ko. Ma tëj sama oto bi, ñëw ci bureau bi toog. Mu ñëw nuyoo man, laaj ma place Babacar. Ma ne ko fa laa jóge. Mu ne ma kon xaaral maa ngi ñëw. Dem jëli ñaari gardam, jël mu yóbbu ma ci kaso bi. Laaj ma benn question, noonu la ma jëlee yóbbu ma ci kaso bi.
D'accord.
Bi ma demee ci biir kaso bi nag.
Balaa kaso bi, bagage yi nga doon jël di ko yóbbu ci àll bi di ko jaay, yenn genre bagage la?
Ay téléphone la, ordinateur, frigo, lépp luy électronique ñoom dañ koy jaay. Li may wax nit ñaa ngi may seetaan, xam nañ ko.
Matériel électronique la ñuy jël di ko jaay, d'accord.
Te man fi ma ko doon yóbbu ñoom ñu ngi may dégg. Musuma jaay kenn lu amul facture.
Babacar mooy borom place bi.
Mooy borom place bi.
D'accord. Place bi moo ko moom wala dafa am ku ko dénk?
Ay magam ñoo ko dénk. Parce que am na loo xam ne bu ko nit defee rek am na lu ko waral. Moomul place, dañ koy liggéeyloo, maa moom a yem. Mais dafa jël alal ji sàkkal ko pexe. Jënd ci ay kër. Lii mu jënd ci, dem na sax ba jënd ay xaj yoo xam ne 1 million la ko doon jënde. Bari na ci xaalis boo xam ne su ma demee Ndar, man la danaa ma jëndal ma ko, boo ñëwee bindal la facture. Ki ma ko doon jaay mu ngi fi Ndar di ma dégg. Kër yi mu ngi fi. Su ma demee bu wér am repère, su ma gendarmerie woowee, maa ngi moom ñu ànd ñu moon ko kër yi fi mu ne.
Yow ci li nga doon jaay, boo voyagé moom la lay wax jëndal ma ci, boo ñëwee ma remboursé la.
Waaw, parce que xam nga liggéey boo gis daa am yoon. Duñu yëkkati bagage rek di ma ko jox. Bu mu facturé jox man tamit, su ma leen di jox dañ may bindal ab ticket, parce que damaa yor ñaari compte ci place bi. Compte bii mooy def xaalis, compte bii mooy def bagage yi.
D'accord.
Léegi kon man su ma joxee sama xaalis fak li ma soxla mooy ticket bi. Parce que weer bu dee damay taxaw. Kon man su ma ko joxee mu jëndit, man sama ticket ba ma intéressé. Bu weer bu dee ma taxaw, ñu ne ma ah, machine am nga fi 45 millions. Kon ana 5 millions, mu wàcc côté bi jox leen.
D'accord.
Kon niwaat sama liggéey.
Jeex na.
Loolu laa seqoon nag moom ci wàllu liggéey.
Lu waral ñu lay woo di la woo ba yàgg teg la loxo?
Li waral loolu mooy loolu lépp ay pexeem la rek, parce que nit koo xam ne yow li ma xam ci yoon, buy jàpp nit da koy fekk mu jaay téléphone bu moomut, wala ñu fot ko caméra jàpp ko, soit mu jaay bagage boo xam ne bagage bii kat du bagage bu légal, amut facture, ñu jàpp ko. Mais man kenn jàpp ma ci dara.
D'accord.
Ni ma la wax daal noonu laa demee kaso.
Su ma déggee fi ngay waxee, mooy Babacar dafa jël alal gi jënd ci ay kër, jënd ci ay xaj, jënd ci lépp lu mu soxla, pare tuumaal leen ne yéen seen bopp wala yow ci sa bopp yaa lubal xaalis bi.
Waaw, jiiñ na ko ñun ñeent ñëpp, parce que ñooñu, dossier bi dafa nekk dossier bu yéeme, parce que dossier bi ñeent nit la.
Ñaata nit lañ si jàpp?
Ñeent nit la.
D'accord.
Mais boo déggee ñeent nit ñi, day mel ne nit ñu rey nit wala ñu daje fenn wala nangam, fekk kenn nit rek moo ñu jiiñ. Ab dossier kay xanaa ñett ñi mën nañoo jiiñante, mais kenn nit jàpp ji ñëpp. Loolu xel daal sax te ñun ñëpp ñoo même façon jàpp bi la ñu jàppe.
Te yéen ñëpp yéen a bokk li ñu leen jàppee. D'accord.
Ku ci dañ laa xëy rek woo la, jël la, yóbbu la. Bi ñu demee enquête, confrontation am na, kenn jiiñu ma ci dara ci ñoom ñaar. Benn Mbacke Diop rek moo ne diw daanaa ko jox.
Mbacke Diop mooy ki doon bind facture.
Ki doon bind Facture yi. Bi ma ko laaj ana preuve yi, génn preuve. Ma ne kon siis bi kon bàyyi ma dem ñibbi, parce que kii li muy wax di wérul, parce que tuuma moom bu dee moom kese yow sa place bi sax doo fi toog, parce que buñ la tuumaalee dañ laa war a jàpp. Kon mu daa dem doo ma jàng sama liggéey. Ma demaat, ma delluwaat ci kaso bi. Bi ma demee nag ci kaso bi am 5 weer laa commencé am problème mu bët.
Bi nga amee 5 mois ci prison bi.
Waaw, laa commencé am jafe-jafe ay bët.
Jafe-jafe yi naka la dikkee woon?
Jafe-jafe fi ñu nekk mooy dafay day xat. Parce que mu ngi mel ne cour bi nga bëgg fee nekk ay at, lamp yi tàkk, Bu yàggee sa gis dee wàññeeku, parce que foofu fi ma yóbbuwoon foofu correctionnel dañu fa yóbbu. Maa ngi nekkoon benn cour bu ñuy wax Sangomar. Foofu moo grand cour ñëw taqaloo foofu. Ñen fa yóbbu dañ fay def 3 ans ci foofu du leen àtte. wala 4 ans.
Ban kaso ban Kaso lañ leen denc?
Kaso bu Thiès.
D'accord.
Li may wax waa Thiès ñu ngi may dégg, waa mag bu Thiès xam nañ bu baax, parce que jàmm rek laa seq ak ñoom.
Ayca.
Ma xëy nag sama gis wàññeeku, ma wax ko sama benn copain nag: man de sama bët yi de fa nii de, wax dëgg Yàlla, su may xool nit ñi day tuuti, kon man sama bët yi da am problème.
Bi nga fa amee 5 mois.
5 mois. Mu ne ma: ah, bët de mooy nit, kon tey ngaa dem xoole masoor bi. Ma dem ci ma expliqué ko, mu xool sama bët, laaj ma ñaata baaraam, daal di jël benn tuufaay jox na sa bët dafa am cataracte. Affaire bi nag di gën di yokku.
Tuufaay bi dafa àndoon ak ordonnance wala dafa ko jël rek jox la ko?
Moom kay damaa ñëw wax ko rek sama diggante ak Yàlla, dara àdduna jërul wax lu nekkul. Mun ma téye na ma téye, mu def ci tuufaay yi. Mais bi ma ko ci defee nag, gis naa ne dafa gën a yokku. Ma xëy suba binduwaat pour dem fi ñuy fajoo. Waxaat ko ko ne ah, bët bi de affaire dafa gën a yokku. Mu ne kon baa ñu wutal rendez-vous, rendez-vous xaw a yeex. Ma woo sama avocat, wax ko ak benn procureur bu ñuy wax Abdou Khadir Diop, actuellement mu ngi fii, mu ngi Ziguinchor. Ñu fexe ba woowaa kaso bi, ñu jël ma yóbbu hôpital régional. Dem naa ci directeur ñaari yoon, dem ci chef de cour bi, dem ci social bi, ñëpp xam na ni moom kaso ba man dama am problème mu bët. Jékku ma jékk génn di wax nii rek. Ñu jël ma, ñoo ma jëlal seen bopp, yóbbu ma régional ñaar ba ñett. Ñu def rajo yi, def analyse yeeg lépp, ba jàpp ma suur opération bi quatrième fois bi. Ma ñëw toog, masoor bu mag bi génn xool document yi, gis sama bët bi ni degré bi mu toll, ne ma: yow de matériel bi la war a opéré amu fi. Laaj garde yi ndax ba tey yóbbu leen ko Dakar, ma bindal leen kayit, ñu ne ñoom duñu servi Dakar.
Te boobu yëpp yaa ngi ci kaso bi?
Lépp maa ngi ci prison bi. Ñu ne ñoom duñu servi Dakar. Mu ne: ah, lan mooy solution? Mu ne kon baal ma bindal ko certificat médical. Certificat médical moo nekk nii.
D'accord.
Certificat médical bi mu bind ko. Ne ma da ngay fexe sa avocat gis ko.
D'accord.
Ma woo sama avocat, mu yeex, sama mag ji maam Thierno Gueye ak benn femme bu ñuy wax Fanta Niang. Fanta Niang ñu ñëw ci biir prison bi jël si certificat médical bi. Sama avocat jël ko yóbbu ko tribunal. Maa ngi taxaw, avocat yaa ngi taxaw, président tribunal baa ngi taxaw, sama mbokk ngi taxaw. Ñu liir ko, jëlaat kii bi, certificat médical bi, joxaat leen ko. Wax ba sonn, kenn bàyyiwu ma. Loolu rek téyewaat nañ ma fa 2 at ak 6 fan, te ñu ko war opéré 3 jours.
2 at ak 6 fan ci koo xamante ni.
Ci koo xam ne médecin moo ko xool, war koo opéré, ne ko dañ ko yóbbu Dakar ñu opéré ko. Parce que def naa analyse, def rajo yi, def traitement yi, opération rek moo des. Kooku xam nga ko war a opéré. Mais dañoo continuer téye ma ci kaso bi 2 at ak 6 fan, bi ma génn laal opération bi ci biti. Ndax loolu jaar na wala jaarut? Waaw, parce que bët mooy nit, nit ku war a opéré 3 jours nga téyewaat ko ci opéra, boo xoolee date bi.
2 at ak
Waaw, boo xoolee date bi ci médical bi ak le 8 décembre bi passé, daanaka 2 at la ak 6 fan. Te maa ngi war a dem opéré 3 jours. Kon sama bët yi fa la yàqoo. Waaw, bi ma génnee nag.
D'accord.
Yàlla mi dara tawut, ma suñ mën daxaa yëpp.
Laataa génn bi, bëgg naa xam ndax yow li nga nekk ci kaso bi yëpp mosoo taxaw dem baar ci kanamu baar bi comme ni ñu koy waxee, ndax mës nañ la def rappel?
Waaw, ci biir kaso bi. Ci biir 2 at ak 6 fan yi. Dem naa ba jot ci benn këyit ci siis bi ne ma sa enquête jeex na. Bi ma ko liiree, parce que boobu sama gis ba wàññeeku, ñu bindal ma ci non lieu parcelle. Waaye da ngay taxaw prise correctionnelle. Ma daal di jël këyit bi denc, toog lu ma 2 mois, ñox ma dat da ngay taxaw. Ma dem ci kaw baro ba taxaw. Ñu renvoyé ma benn. Ma demaat, ñu renvoyé ba mu 18 fois ci biir baro ba. Li may wax waa 18 fois, 18 renvoyé na ma ko tribunal bu Thiès. Ëpp na ko sax, parce que damaa xayma rek. Parce que am na jamono Birame Diadji Touré na am na ñu nekk Thiès. Renvoyé na leen 18 fois ba man mii lay waxal. Te loolu rek xam naa ne renvoyé ma faat yeneen 4 fois, mais li ma mën a xayma, 18 fois renvoyé na ma ko. Bi renvoyé baree dem ba bari nag, ah, kilifa yi bari dégg ko. Parce que man miy wax ak yow, comme jot naa Sëñ Muntaxa ci téléphone bi. Ci affaire màggal gi. Ku ñuy wax Sëñ Muntaxa Juuf moo ma ko jox.
D'accord. Fan nga doon jokkoowee ak sëñ Muntaxa?
Waaw, damaa woo bëkk néeg bu ñuy wax Sëñ Muntaxa Juuf, parce que ñoo bokk, sama sëriñ la, toomi Sëñ Cerno Juuf Làmbaay la. Mu ne ma danaa fexe ba jox la sëñ bi téléphone. Waxtu 2 heures li ma lay wax, ñëpp ñi ko fekke ñu ngi fi, chef de cour baa ngi fekke na ko, directeur fekke na ko, garde yi fa newoon ña nga fa. Dootu nii am nañu ci génn, am nañu ci génnut. Kon loolu moom yaakaar naa wax lu nekk mënu faa xaj. Téléphone boo def mii libre, sëñ bi wax, sëñ bi moom baatam kenn mënu koo changé. Mu waxtaan ak man, Ne ma dinaa la yónnee xéwal ci màggal.
Moom sëñ Mountakha Bachir.
Sëñ Mountakha Bassirou, xalifa général.
Mu wala ci biir kaso D'accord.
biir kaso bi. Ñu ne déetawaay, sëñ bi laaj ma, ma ne ko ah man de dañ ma fee jiiñ tuuma. Mun ma tuuma de yàgg na ci àdduna, waaye sant ko Yàlla.
Sëñ Mountakha
Daal di laaj kan nga joteel, ma ne ko ma ne Tuubaa laa dëkk, jotee ku ñuy wax Babacar Diba, doomi mu Diba. Moom ne ma xam na mu Diba. Ne ma kon baax na, yónnee may teraanga, ñu def màggal bi, màggal gi jàll. Bi màggal gi jàllee nag la leen sëñ bi woolu Babacar Diba, woo baayam. Ne leen ñaan leen benn yoon, ñu ne kon danañ bàyyi lépp. Ñu sëñ bi toogaat 9 mois, xam ne kon lim ñaanoon kon mayuñu ko. Sëñ bi waat leen ñu dikk toog, mu leen fekkente ne da ngeen mënta bàyyi alal ji ma fay ko, ñu soog di bind plainte, décider plainte ne bàyyi nañ. Ci dañ taxawee nag ci tribunal ba ñu may ñu liberté ñu dem.
D'accord, su ma déggee fi ngay waxee, maanaam bi nga jokkoo ak sëriñ Mountakha ba noppi, sëñ Mountakha dafa fexe ba toog ak famille bi. Bi mu toogee ak famille bi, famille bi ne bàyyi nañu. Ñu toog 9 mois, la ñu waxoon sëñ Mountakha ak la ñu def wute. Lu ci topp?
Ci la leen sëñ bi insee ne leen bu fekkente ne mu leen la bàyyi alal ji nu mu mën a toll, mën naa ko yëkkati jox leen ngeen bàyyi. Ñoom ci leen soog di ne bàyyi nañ, retiré waat seen plainte. Ñu waa ñu tribunal ba ñu taxaw ne bàyyi nañ.
D'accord.
Mais ki ngay baal day fekk mu jël sa alal, xanaa kay yàgg gi ñu fa yàgg la ñu bàyyee.
Bi sëñ Mountakha ñaanee, maanaam ci ñaan bu njëkk bi, ndax dañu doon dëgërante am moom ak moom bopp am déet?
Waaw, sëñ bi ñaanee bu njëkk toog na 9 mois kenn bàyyiwuñu.
Ñu jàpp fi ñu jàpp.
Waa Thiès gépp may dégg, ñu tëye fi ñu tëye, waxuñu leen lu leer, ba sëñ bi yëkkatiwaat téléphone woowaat leen ñu ñëwaat. Xam nga kon loolu ñooñ moom seen ak taalibe des na. Léegi nag ci lañ taxaw ne bàyyi nañ, bind seen plainte, delloo ne banañ. Di wax du ñoom daal, boo bëggee dégg dëgg, du nit ñoo xamante ni bii dañoo bëgg doomu aadama, ñoom alal la ñuy jaamu. Parce que mënoo ne ci koñ mosoo dugg ci kër. Man mii maa ngi ci 34 ans, mosuma dugg seen kër, ñoom mosuñu dugg suñ kër. Ñoom sax maa leen tere, ndax man benn yoon dugg naa seen kër, ñaar.
Lan moo waral loolu?
Li waral loolu ci seen ñoom la, parce que koñ boo xam ne ñëpp jàmm lañu seex, kër fi ne bu dara xewee suñ koñ bi may wax yow nii, lu mën muy ngénte ak lu mën a doon, danañ dugal 20 bool wala 30 bool ci biir koñ bi. Ñëppay demlante, mais seen xew ñoom kese fay ne. Ñoom diba diba yi di kenn du fa nekkul ñoom. Kon ñooñu baaxuñ, ndax maa ngi nii li ma dal li muy métti métti métti, fu nit woo na ma fa seetam, amul kenn ku yëkkati tànkam ñëw. Loolu nag buñ jàpp ne dafa yomb, dañ may tëj ci kaso bi nii rek bàyyi ma, ma génn di gumba, loolu moom dañ yaakaar ay caaxaan. Bis bu set samay mbokk jóg, dañ fay dem jàmmaar, man leen bu leen fajal seen bopp, parce que yoon mu ngi ci dëkk bi. Bu leen yàkkamti, àdduna kenn du ko yàkkamti. Ñoom comme maa ngi wax defuñu seen effort, bis dina ñëw sëñ bi dégguñu. Sëñ Mountakha li ma koy wax moom, comme ñaanoon na na jógaat ci mbir mi, ndax mbir mu ngi bëgg a loxo, ndax nit boo ko tëjee kaso mu génn ñàkk ay bëtam ba mu ngi bëgg a jéggi dayoo, te ci caaxaan la. Babacar moo lekk alal ji. Dañ bàyyi seen caaxaan yi jóg, sama bët yi ma amoon ñu delloo ma ko. Buñ ma ko defut, barke Seydina événement naar mën na fee maat. Barke borom Touba. Loolu nag balaa ci président Macky Sall laa ko njëkk a wax, ak premier ministre bi xam ne moo yor wàllu yoon, mu jóg, ak Mame Matar Gueye na jóg, xam ne lii du mbir mu ndaw. Parce que nit boo demee ba ñàkk sa benn bët, ñu war a opérer beneen bi, loolu nekkatul ndaw. Maa ngi wax Sénégal nag ñëpp ñu jàppale ma.
D'accord, balaa loolu, ndax yow jamono ji liberté provisoire lañ la may wala dañ laa bàyyi définitivement?
Liberté provisoire lañ ma may, moom la ma yoon may.
D'accord.
Ci wàllu yoon nag du ma ci sori, mais Babacar moom ci àddina moom mënumaa yóbbu kaso moom.
D'accord, ndax am nga soxna ba am njaboot?
Waaw, am naa soxna, am benn doom.
Am nga benn doom.
Benn doom ba sama soxna sax bi ma duggee ci biir prison bi la ko Yàlla suñu borom def mu ëmb sama ginnaaw.
Kon su ma déggee maanaam yaa ak sa soxna yàggoo leen.
Yàgguñu.
Da nga ko takk ñaata?
Dama ko takk ba baag léegi, boo xool ak kaso baag léegi ak ba ko takkee 4 ans lay tollal.
Da nga ko takk 4 ans dugg ci kaso bi wala da nga ko takk?
Dama ko takk 2 mois rek parce que dem prison. Kon boo xoolee boobaag léegi 3 ans et demi la.
Kon sa doom bi nga njëkk a am ak moom?
Bi ma njëkk am, gisuma ko. Bi ma génnee laa ko gis, bi ma ko joxee sax wóor na Seydina Ahmad dama doon daw.
Allah.
Bi ne ko jëy jox ma, loolu ma gën a métti loo sama àdduna, barke Seydina.
Oh massa, oh massa massa, vraiment lii metti na te Ñaaw na lool comme ni ñu koy waxee, ndax nag ñun ay góor lañu ci li ñu jàpp. Ab doomu aadama boo demee ba koy tuumaal, war nga koo tuumaal lu nga xamante ni loo teg sa ay loxo la, mu doon lu set wecc. Waaye jàpp ab gor mu takk soxna ñaar ci ay weer, nga ne ko ràpp ci kaso bi, gisul doomam, xamul doomam, ba bañ koy jox ab doomam da doon daw ndax xamu ko, te itam doomam xamu ko. Wax dëgg Yàlla nekk na lu metti, rawatina nag mu nekk jeune, nekk ndaw, 34 ans, mu ñàkk ay bëtam. Jamono ji gis ab doomam sax tëna ko ndax bët yi gisatul comme na mu waree. Kon nag dañu lay wax rek Samba, nga dëgëral sa xol, bu ko defee ñu mën a terminer waxtaan bi, ndax yaakaar naa ni vidéo bi Dakar Live amal ak yow, ñi ci war a jot incha Allah danañ ci jot. Képp ku nga xamante ni itam woo nga ko ci, dana ko jot incha Allah, ndax nag bëri na ay bonne volonté yu nekk ci réew mi. Naqar bi ngay dund jamono ji?
Waaw, naqar bi ngay dund parce que tey man tey jii bu timis xasee jot du ma mën a génnati fenn, amul fenn fu may dem.
Ndax dootoo gis.
Waaw, du ma mën a gis dara, fu may nekk foofu lamp yi leer, loolu mun ma cee dund. Bët bi ma opéré day métti. Ordonnance yaa ngi 18 000 laay jënd par semaine. 18 000 dama koy jënd ordonnance par semaine. Parce que bu moo ko defut bët bi day métti.
18 000 par semaine ngay jënd ci ay ordonnance.
Léegi sax yóbbootuma ordonnance, damay dem wax garab bi ñu jaay ma ko rek ma jënd ko.
Ndax dañoo dem ba
Parce que dañoo dem ba xam ne man lii kat damay yóbbu sant yow mënumaa dem, damay yónnee. Dama jënd ma ñetti tuufaay, parce que ñetti tuufaay daanaka day des fois da mat 15 000. Bu dee ñeent yi daanaka day mat 18 000. Te mënoo koo ñàkk bu ñuy jënd. Ma bëgg nag nit ñi génn jàppale ma, ma faj samay bët ba dellusiwaat.
Def nga opération?
Def naa opération bi.
Ci benn bi?
Ci benn bi baaxut. Weer yaa ngi nii, weer yi waroon naa la ko.
Dinañ ko incha Allah, dinañ wane verre yi, dinañ ko wane. Ginnaaw loolu beneen bi jamono ji loo ciy yëg beneen bët bi?
Li ma doon yëg ci bët bi te ba tax opéré ko parce que day continuer fulu, xam nga loolu du wér. Parce que nit foo xam ne lampe yi day tàkk, mënoo foo toll lampe yi tàkk. Bëccëg ngay mën a génn, te boo génn doo sore parce que boo taxee lu yàgg da ngay miir. Sa bopp day métti, kon kooku li mën a def mooy dem faju ji.
Kon sonn nga
Waaw, fi mu toll nii maa bëgg dañuy génn jàppale ma dem faj sama bët, desiwaat yor sama njaboot. Parce que Sénégal moom soo fi yorew yet day gën a métti ci yow, parce que yoro njaboot gu ndaw ñu toog di la xaar day métti.
Paj mi demeewul noonu ci réew bu Sénégal, te jamono ji bonne volonté yi ñu ngi lay seetaan, bëri na ñi nga xamante ni amoon nañ jafe-jafe bët, ba leen Yàlla suñu borom wommatee ba ñu gisee ak ñoom, jàppale nañ leen si. Est-ce que jàpp nga ni fii ci réew mi mën nañ laa faj?
Non, fii ci réew moom nee nañ moom mun la fee mun kenn mun la fee faj moom. Te man sax bu dul loolu maa wóolootut, parce que comme opéré naa sama benn bët baaxut. Li may ñaan li xel gën a def mooy li gën a dal ci man mooy génn faju ji.
Ñu génn
Loolu daal moo daal sama xel faju ji, waaw. Fu ma mën a yóbbu nag ma faj sama bët mu ma gënal. Waaw, moo tax ma sàkku ñaan daal ñëpp ñoo xam mën nga maa jàppale pour ma faju ba faju ba dellusiwaat bu soobee suñu borom. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal Samba, ñu bàyyi la rek nga tàggu ñi la doon seetaan ginnaaw biñ la massawu.
Waaw, du ma def sant leen gërëm leen, di sant sama mag yi mandal maam Thierno Gueye ak sëñ Moustapha Diouf Lambaye, honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly, ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak waa Sénégal gépp daal. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen wax ñu jàppale ma. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi koy sant bu baax a baax Samba Gueye. Mbokki internet yi nag, yaakaar naa ni jotaay bu nekk amal nañu ko, waaye jotaay bi ñu amal tey bokk na ci li nga xamante ni gën na metti ci ab présentation, ndax yaakaar naa ni nag ki ñu toogal di Samba Gueye, 34 ans la am, xale bu ndaw, am soxnaam 2 weer, ñu daal di koy jàpp teg ko loxo, tëj ko ci kaso bi 2 at ak lu teg, ba doomam bi nga xamante ni Yàlla suñu borom may na ko ko, xamu ko woon, ba tax bañ ko tegee ci ay loxoom dafa sumboo ay rongañam di jooy. Li ko waral métit bi nga xamante ni mujj na koo dund, rawatina nag ñàkk ay gët ci 34 ans, yaakaar naa ne nekk na lu méttee métti. Kon nag li lee dañu koy daal di rek dénk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bonne volonté yi nekk ci réew mi, ñu leen di ñaanal képp ku nga xamante ni yaa ngi def te Yàlla rek tax, ñu ngi lay ñaan nga ñëw wallu si ki nga xamante ni moom moo di Samba, ndax itam xale bu ndaw la, toll ci yoon, yor njaboot war leen a dundal, yor famille war leen a dundal, waaye tamit ñi ngi wax justice mu jàppale ko bu baax a baax ci li nga xamante ni jamono ji ci la daal di nekk. Mbokk yi, di leen wax rek numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci écran bi, képp ku nga xamante ni bëgg nga koo jàppale, ñu ñaan la nga jàppale ko ci loolu. Samba, jox ñu numéro téléphone yi nga xamante ni ci
Sama numéro bi 77 la, 823 90 11.
Bamtuwaat ko.
77 823 90 11. 77 823 90 11 mooy sama numéro.
Képp ku la ci woo dina la jot. Am na Wave, am na Orange Money. Jërëjëf, merci beaucoup Samba. Ñu ciy tàllalaat loxo képp ku nga xamante ni bonne volonté nga ngir nga ñëw jàppale Samba ci combat am, ndax nag wax dëgg Yàlla métti na, 34 ans ñàkk ay gët, mënatoo demal sa soxna, amalatoo njëriñ sa askan. Loolu yaakaar naa ne lu métti la. Kon nag ñu ngi koy bàyyi seen loxo di leen wax asalaamaaleykum ba beneen yoon incha Allah.